Jaageen jëf mbokku taalibe yi, ñu ngi waxaat asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant mbooleem ñi fi nekk, dolli di santaat bu baax a baax, di leen di nuyuwaat encore une fois. Ginnaaw bi Yàlla àttee première partie bi jàll, ñu jublu ci ñaareel bi. Kon ñu ngi dellu di nuyuwaat ñi nga xamante ni fekkee wuñu woon première partie bi, ñu gane si ci diggante bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen gërëm, di rafetlu jéego yu ñuy def ak teewaay bi ñu amal ci bésub cant bi nga xamante ne dañ koy jagleel sunu kilifa googee di Maulana Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Di ñaan Yàlla yokki leeram te tas ñu ci barkeem, waaye di ñaanal Cheikh Aliou Cissé xalifab Cheikh Moussa mu yàgg fi lool tamit te mu ànd ak wér, ba yéene gi mu am ci toolu Cheikh Moussa bi borom bi defal ko ko mu matali ko ba mu doon lu kawe njortam, moom ak i rakkaam ak mbooleem ñoo xamante ne Yàlla àtte na ñu nekk ci biir kër Cheikh Moussa te ñu am yéene boobu noonu. Di leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di wax ne gis nañu pas-pas bi, gis nañu teewaay bi, yéene tamit bi ngeen am ci bés bi, ku ci nekk ci anam bi nga ko defee, wax dëgg gis nañu ko te ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Kon dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mbooleem ñi fi nekk bàyyiwuñu kenn, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Waa ahlu zikrullah, macha allah, ak saa yi koon si kar si yaatu na, kawe na, jaam ñi bég nañu, xol yi yëpp sedd na, xaal bi kawe na te yéenu ko branché. Kon ñu ngi sant waa kuréelu zikrullah, ñi Yàlla àtte tamit ñu ànd ak ñoom nekk ci waañ bi, ñu ngi leen di sant bu baax ci pas-pas bi ngeen wane, ànd ceeg soxna Aminata Coulibaly ak i mbokki soxna yi ñu àndal ci waar bi. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal. Mboolem fu waay mënta nekk rek, moo xam yaa ngi ci biir salle bi wala nga sori, wala xakka saa yakun nga nekk ci France wala nekkoo ci France, moo xam sax ndax yaa ngi ñuy seetaan wala di ñu dégg. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant te di leen gërëm bu baax. Di jaajëfal tamit sunu mbokk bi ñu ganisee yàggul dara, mooy ay kuréel yoo xamante ni Yàlla àtte ñu doon jëflanteeg ñoom boobaak léegi, mu rafet lool te ñu def délégation muy waa hijratu al hijratu, ànd ak seen jëwriñ bay gàmmu. Ñu ngi lay sant bu baax kilifa gi, di la jaajëfal ci teewaay bi wax dëgg ak ñi nga àndal, di la wax dalal ak jàmm ci bés bi, waaye di ñaan borom bi tànk yi xakka say ko ñu yàgg di ko demalante te dikkalante. Lépp loo xamante ni yéene ngeen ko tamit, Yàlla na leen ko borom bi yombal ci liggéey bi. Ñu ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal mbooleem ñi ngeen àndal. Waa Jawartulaa tamit di leen sant bu baax tamit, boobaak léegi ñu ànd ak ñun di ñu gunge ci liggéey bi xakka saa bàyyiwuñu te tàyyiwuñu. Saa yu leen soxlaa wax dëgg ñu wane maanaam tey seen présence. Kon xëy na tënk rek lay doon, ndax bu ñu limaatee dañuy juum. Di fàttali ni mboolem ñi fi nekk ci salle bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di wane sunu mbégte bi ñu am xakka saay koon ci li ngeen wane. Kon su ko defee damay jox kàddu gi Baye Ablaye Mbaye, moom tamit mu doon ci jëwriñ yu mag ci univers Ndiamé fii ci diaspora bi, waaye ci biir Europe féete Italie, di fa bay liggéey bu am solo. Yàlla def am ñi mu xamanteel xakka saay kon dina ci ñëw. Xam naa dañ koy jox micro bi comme ça ñàkkul am ne fu ñu jom dafa sori, laata ñoom ñuy bàyyeekoo ñu mën a barkaatoo ci kàddu gi balaa ñoo dem. Kon Baye Abdoulaye, xaaral jox la kàddu bi ak saay kon nga jéem a wéyal ci côté boobu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wasalaam ala rasulillah.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang sang yi, ñu ngi dellusiwaat ci ëtt bi di gërëmati mboolem liggéeykatu Yàlla ci kaw suuf. Ñaan Yàlla mu barkeel lépp lu ñu mus a liggéey ci kaw suuf te taas ñu seen barke. Fu ñu yemoon ñun, Yàlla nañ fa tàmbalee. Yéene bu ñu mësoon a am ci liggéeyal Yàlla, ñaan nañ Yàlla mu mottalikoo ci ñun. Dañuy tàmbali suñu kàddu nag ñaanalaat ki nga xam tey ji wax dëgg Yàlla bu ñu talee suñu bopp rek moo tax muy seexu naa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mi ñuy tudd sànq ba tey. Ñaan Yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di santaat Yàlla bu baax ci présentation bi nga def, Baye Dame. Ñun dañuy wax ne maanaam li fi jàll lii mooy diine ci suñu mbokk yi ñëw teew. Nga tudd léegi waa Jawartulaa, nga xam ne nii wax dëgg Yàlla bis bi saa su nekk vision bu muy am rek au niveau mondial ñoom ñoo ñu koy jox. Waa nu mu tëti ahlu Jawartulaa, ñu ngi leen di santaat bu baax, yéen tamit di leen gërëm. Xam naa rapidement, comme temps bi dafa xat, dañuy profité rek nu mu tëti jàllale benn message comme ni mu ko waxee léegi, ndax ñi fi toog ñëpp wax dëgg Yàlla njabootu Cheikh Moussa lañu, wante am nañu kuréel boo xam ni ñu ngi koy tuddee univers Ndiamé ci turam, comme ni ñuy wax naan Ndiamé Cheikh Moussa. Univers boobu nag, événement bii am dafa nekk événement phare ci seen programme. Maa ngi koy wax léegi Abdourahmane. Donc ñetti événement la ñu am au niveau de l'Europe yoo xam ni ay événement phare lañu. Te nu mu tëddee nii, maanaam góor Yàlla yi teewoo fii biir Paris di fi def 3 fan fee ci Italie. Wax dëgg Yàlla, maanaam man maa fa nekk ak kuréel bu nu mel. At mu jot tamit wax dëgg Yàlla dañ fay taxawal cant gu yaatu comme nii ñu ko defee, góor Yàlla yi jóge fii, ñoom Baye Daam ñëpp ñëw teew foofu Italie. Maanaam ñi ngi jàllale aussi tamit message que ne maanaam ñetteeli événement bi nga xam ni phare la mooy màggal gi nga xam ni moom la ñuy defal sang bu tedd bii. Maa ngi koy wax léegi te waay juru nu mu tëddee Cheikh Seck mais ci ginnaaw te doon def ñaan bi sànq, ñu ko wax Ababacar Seck, moo ko ñaanoon sang bu tedd bi bi muy dund, muy màggal daaru Kóor Mut Xureja Cissé bi nga xam tey jii mooy cosaanu lépp, mën nañu wax ni foofooy teen bi. Loolu nag saa yu ñëwee maanaam nu mu tëddee ñu ngi koy màggale biir Ndakaaru ci barab bi nga xam tey jii fa la lépp tàkkee, muy daaru Kóor Mut Xureja Cissé. Waaye góor Yàlla yi nga xam tey jii ñu ngi fii ci diaspora bi te duñu mën a dem, jàppoon nañu at mu jot di ko jëmmal diwaanu Espagne, particulièrement au niveau de Valence. Ñun at mu jot dañuy dem teew foofu. Loolu rek nu mu tëdd la góor Yàlla yi doon wax, ñu ngi koy jàllale di wax ne incha allahu rabbi daaru bii di ñëw ñu ngi ko war a jëmmalee Valencia, comme nii ñu defee fii nu mu tëdd kuréel defee ko Italie, noonu lañ bëggee ñëpp en masse ñu yegg foofu ci barab boobu defee ko noonu. Donc nu mu tëddee pour dugg nag ci li nga xam mooy suite programme bi, dañu bëgg a introduire rek jëm yi toog, wante bala maa yegsi si ñoom damay wax li tax nu mu tëddee tey ñoom ñu teew fii. Maanaam woote bi nga xam tey ji Cheikh Moussa woote na ko, maanaam jàpp naa ni biir Sénégal kenn kenn la umpaleetul. Maanaam sunu titre ñëpp dégg nañ ko wax dëgg Yàlla, wante mu nekkoon woote boo xam ne nii Seydina Souleymane Sène wax na ko léegi bi ko kilifa gi yëkkatee, am na nu mu meloon lool, wante moo nekk cosaanu kulli rijaalu laay bu mu sa woote. Maanaam moom Cheikh Moussa daan na wax ne képp ku ma ko def ci yow nga dem ci gox dégguma fa bruit, liggéeyoo ko. Li muy tekki kon dafa ànd ak coow. Kon nag nu mu tëddee maanaam am na nu mu tëddee njëlbeen la nu mu demoon Sénégal ba jàpp naa ni maanaam ñi nga xam tey jii wax dëgg Yàlla xememoon nañu ëttub Cheikh Moussa di fa teew, particulièrement ci ñi nga xam tey jii daan nañ leen dégg Sénégal bariwul woon. Wante ci biir nu mu tëddee maanaam Sénégal la ñu gis wax dëgg Yàlla jëmm joo xam ne nii maanaam ci jokkoo téléphone tout simplement mu nekkoon par exemple mu nit koo xam ne nii xam-xam rek ñor ko ci saayir ak ci baatin lañ jotanteel téléphone, mu nekk barab bu mel ni bene di kilifa gu mag, bu ñu waxee turam du ñàkk ñu bari nañ ko xam. Ci jokkoo téléphone waxtaan ci diggante par exemple ñaari nit ci Yàlla képp, ku baax li ngay wax de 30 ans maa ngi koy xeeñtu ci ëtt boo xam ne nii sama kilifaa fa nekk, ndax li ngay wax am na. Ñu ne ko bu wér boo ñu toppee àgg ci loolu. Mu ne sama billet laay daggee beneen ñëw ba biir Sénégal, fan la sa jëwriñ nekk? Ma ne ko Yëmbal la nekk. Mu déplacé wu ñëw ba Yëmbal, jël volam Jokkonteeg sëñ bi, sëñ bi ne ko man day benn kilifa laa am biir Ndakaaru, muy Seydina Alioune Cissé, mooy kii nekk ci photo bi. Noonu la ko gàddoo yóbbu ko Seydina Alioune, mu jaayanteeg moom, mu tombeeg bis bii tey di 3 fan ci weeru koor. Mu ne ko damaa naroon a dellu benee, waaye du ma dellu, damay toog jëmmal bis bii, ndax lii actuellement ngeen di woote àdduna wërngal këpp dañ ko war a xam, ndax lii bu ñu ko xamoon Sénégal jag. Jëmm jooju moo wëlbatiku toog ba 3 fan yi jeex, tombe woon na sax journée Zikrullah doon am Maris Ndiaye, dafa mujj toog fekkee journée Zikrullah boobu, yamu ci, mu daggaat bi le lendemain dellu benee. Bi màggal daaru jotee mu déplacé wu ñëw ba biir Sénégal, ànd ak ñun dem ba biir daaru Kër Mot Xuraja, ànd ak jëmm ju tedd yii. Jëmm jooju moo déplacé jëmm yii ñu ñëw ba fii. Daaw yónnee na fi ndaw mu ñëw ci seen Cheikh Oumar mii teew bés bi, mësta cofantal depuis bi mu duggee ci biir kër gi woote Cheikh Moussa bii. Bi mu duggee maanaam li mu lëkkal njëkk a laaj mooy maanaam lii nga xam tey jii moom ngeen ma jox, maanaam pare nañ ñun jaayante ci saayir ak ci baatin. Jëmm jooju mooy le président Boubacar Camara bi ngeen xam yéen ñëpp, di leader politique au niveau du Sénégal. Jaayante na ci xam-xam bii wax dëgg Yàlla at ak lu topp ba egg ci lii, toow na seede ko, ànd ak ñun nag ci mbooloo mi. Chaque fois bu événement amee dina ma woo téléphone na ma fan la am, déplacé wu teew. Am na cant gu mag ñu ñuy def ñun yëmbal, dafa déplacé wu ànd ak ay frère am ak délégation bi nekk Europe te ñëwoon en vacances, ñëpp ñëw ba ci daara ja def toute une nuit ak ñun ci cant googu. Am gànt moo tax mu ne ñii mënumaa ñëw, waaye yéen di ngeen déplacé wu dem teew ci bés Ablaye Mbaye boobu, ndax man ca laa bokk, mooy jëm yi teew. Kon nag nu mu tee tungu ne du teew ñuy nataal, dama leen di bàyyi ñoom ñu introduire ku ci nekk actuellement def présentation au nom de Abdourahmane ki toog nii. Su ko defee nu mu teeti maanaam ñu jox yaay booy bi maanaam mu wax yóbbante bi nga xam tey jii moom la président teg ci loxoom gannaaw nu mu teeti ba mu amee ngànt. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Salaatu wasalaam ala nabiyina seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Man maa ngi tudd Abdourahmane Sagna, nekk coordonnateur tabax parti tabax France bu Boubacar Camara, le président Boubacar Camara. Man maa koy représenté fii France. Damaa ñëw ànd ak une délégation boo xamante ne moom président moom moo ñu jox ndigal pour ñu ñëw teewal ko fii. Te amul sikk ne moom ci kër gi la bokk, te loolu lu wér la. Image yaa ngi fii, wax yaa ngi fii, seede yëpp yaa ngi fii. Te ñun en tant que collaborateur ak le président Boubacar Camara, dañuy juste véhiculer son message. Vu que c'est un politicien, teewul aussi dafa am famille religieuse bu mu référé wu, mooy kër gi ñu ñëw tey teewee di Seydi Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu. Ñu ngi ànd ak suñu responsable de communication Alioune Gueye, suñu trésorier Thérèse Coly ak Khady Ndiaye mi jóge ba Belgique. Donc ñeneen ñi dañoo am gànt moo tax mu ñu teew. À travers ça aussi, li tax tamit ñu gën a am shawqu ak mbëggeel ñëw fii teewee bis bi, Seydi Omar Anne depuis ba mu intégré parti bi daf ñuy xelal, di ñuy may doole, di ñuy vraiment di ñu orienter dans la voie boo xamante ne moom mooy mener vers la réussite. Voilà, bu waxee kàddu ci suñu bureau politique, ñëpp dañuy motiver wu, parce que bu ñu xoolee c'est un guide spirituel, te lu muy def ci spirituel loolu la ñuy jàngal, di ñu refléter dans la vie courante. Man je me dis que adduna bi pour mu dox dañoo soxla une connaissance comme bu Cheikh Moussa radiallahu anhu bu muy véhiculer, xam-xam bu Cheikh Ahmadou Bamba, xam-xam bu Cheikh al Islam Ibrahima Niass, El Hadj Omar Tall, Imam Ghazali et tant d'autres. Parce que ci xam-xam boobu tey lañu mën a doxal adduna bi, rawatina suñu réew Sénégal. Tey Cheikh Moussa bët bu muy xoolee mbindeef Yàlla mënul ànd ak bañ.
Cheikh Ibrahima Niass kazalika, Cheikh Ahmadou Bamba kazalika. Loolu bu ñu ko réunir suñu réew, gëm naa ne suñu réew dina gën a jëm kanam. Loolu mooy message bi ma bëggoon a partager ak ñi fi teew. Di sant Yàlla bu baax et vraiment c'est un plaisir aussi d'être là. Di santaat Yàlla ci waxtaan bi fi sëriñ bi def. Waxtaan bi vraiment, je me dis que c'est une réussite. En plus une bénédiction la ci weeru koor gi ñu ne. Li ñu ak en plus li tax ñu gën a kontaan, tudd Yàlla bi ñu fi tudd di laa ilaaha illallaah bi nga xamante ni moom moo réunir tous les êtres humains, doomu aadama yëpp ci lii lañ war a dem. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di kontaan ci teew bi. Vraiment maa ngi kontaan te xam naa ne bon, je suis une parmi plusieurs, mais alhamdulilah kontaan naa trop. Jëlee jàngee naa fi ay wasaaya, jàngee naa fi humanisme, échangé naa fi ak nit ñoo xamante ne xaw ma leen woon, mais à travers cette cérémonie jël naa fi ay contact ak ñoom te kontaan naa trop trop, alhamdulilah. Je vais laisser la parole à Khady Ndiaye mi nga xamante ne moo ñëw Belgique, mu sànni ci kaddu. Jërëjëf.
Bisimilahi rahmaani rahim. Yéen ñëpp ñi fi toog, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak ci sa sant. Di jiital nuyoo bi ci tey ki waral bés bi, di sant ki def conférence bi. Jàngal nañu lu bare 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 bare. Déjà rek maa ngi sant ñi nga xamante ne ñoom ñoo organiser caméra yi, logistique, ñépp, parce que bi ñu ñëwee rek accueil bi dafa chaleureux tellement que daf lay jox benn énergie, jox la nga toog. Man dama dawal sonn ñëw, mais énergie bi ma salle bi jox ak accueil biñ ma jox rek daf ma changé, daf ma jox motivation bu baree bari. Dama fi jàng lu baree baree bari. Jigéen ñu am imaan, jigéen ñu am faslu, jigéen ñu am personnalité, jigéen ñu am l'islam, jigéen ñu bari valeur, góor ñi naka noonu. Kon ku ci nekk rek maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni ñu ko waxee, dañu fi ñëw représenté fi Boubacar Camara, mu yor parti Tabax Sénégal. Tabax nag suñu koy wax, lépp lu ñuy def rekk dañ koy tabax, lépp lu ñuy commencer ci tabax la. Kon dañu war a tabaxaat jikko yi, dañu war a tabaxaat lépp. Maa ngi aussi di ñaan boroom kër gi ci tabax boobu noonu ma wax, mu jàppale ñu si ñu tabax Sénégal mu jëm kanam, parce que soxla nañ ko ci ndaw yi, soxla nañ ko ci mag ñi, soxla nañ ko ci ñépp, soxla nañ ko tamit ci jigéen ñu baree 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 bare. Lu tax ñu soxla ko ci jigéen ñi? Parce que jigéen du caagan, man jigéen laa, mais tey seen bés la, dama leen di waxal. Jigéen moom mooy jur, jigéen ñi ñoo yore kër gi. Kon su jigéen amee, bu jigéen amee confort, am sécurité rek, ñépp am nañ confort, am sécurité, muy xale yi, muy mag ñi, di ndaw ñi, di ñépp. Maa ngi ñaanaat ñu jàppale ñu ci tabax, ñu tabaxaat jikko yi, tabaxaat lépp. Ñaanal bu baax a baax Boubacar Camara mu jëm ci kanam, parce que ku ko xam-xam ko ci ay jikko yu am valeur, ku ko xam-xam ko ci xam-xam, ci zaahir ak ci baatin. Xam naa ne nag duma monopoliser kàddu gi, mais kontaan naa lool ci ñëw bi, di remercier waat ñépp, fàttewuma kenn, sama naatangoo yi, Thérèse fàttewuma la, Abdoulahi, Alioune Gueye, Abdourahmane, Ak di remercier bu baax a baax a baax a baax Oumar Anne mi ñu dalal. Dalal nañu dal bu yaatoo yaatoo yaatu, te xam naa ne bés bu amatee tamit yu mel nii, suñu ko mënee rek dinañ ñëw, parce que liñ fi jànge tey dafa bari lool, bari na lool, c'est enrichissant, jàngal nañu lu baree bari. Ñi ma fi teewal ñëpp, maa ngi leen di remercier, ku ci nekk sa tur ak ci sa sant encore. Merci.
Jërëjëf Baye Abdoulaye Mbaye, jërëjëf Soxna Khady ak Serigne Abdourahmane, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci kàddu yi ngeen yëkkati. Benn mu doon ci benn wàllu kàddu témoignage vis-à-vis ci Baye Omar Anne ak li ngeen sekk ak moom. Ñaari muy ci Hakasaykoon ki ngeen àndal ci parti politique boobu di Boubacar Camara, ñu gën koo xam ci Kama. Borom bi àtte Hakasaykoon mu bokk lenn li ak yéen muy ci côté politique bi, tourné bokkaat ñun Hakasaykoon wàllum maanaam waar bi ba tax bés bi ñu koy jëmmal tey. Ngeen def délégation bu am solo. Yaay booy bi mu ngi koy wax, daa mel ni mu ngi jógee ba Belgique. Donc foog naa ne kooko def na ite, def na pas-pas. Ñenn ñi jógee fi biir France depuis ci ngoon si avant heure ndogu bi ngeen ànd ak ñun. Kon foog naa ne Hakasaykoon def ngeen yitte, def ngeen pas-pas, ba tax na ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di sant, di rafetlu kaddu yi ngeen fi wàccee doon kaddu témoignage, waaye it di leen di yóbbante ci Boubacar Camara muy ci turu Baye Omar ak mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci univers Njàmbe bi, mooy daare bi ñu bokk. Di ko sant moom Boubacar, di ko ñaanal hakasa li muy yóotu, li muy mbébét, Yàlla na ko borom bi defal mu jot loolu, mu doon li gën ci moom it, may ko tamit hakasa yi kon maanaam tey mu mën koo wéyal comme ni mu ko bëggee. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant. Baye Abdoulaye Mbaye tamit sant nañ la bu baax a baax a baax ci kàddu gi nga yëkkati, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ci biir loolu kon waaw akasa dañuy bëgg di wéyal programme bi comme niñ ko waxee woon sànq. Jërëjëf yaay booy. Li jot a jàll dafa fekk mu nekkoon première partie, ñu waxtaanee woon ko ci kàllaamay nasaraan. Baye Seydina defi conférence bu am solo, sanga bi ñu la ci jaajëfalaat encore une fois. Wax dëgg tubaar fakàlla, macha Allah, yaatu na lool, li gars yi naan alaa daw me na ba pare. Kon ñu ngi la ci sant bu baax Baye Seydina, di la ci jaajëfal ci conférence bu am solo bi nga def sànq ci kàllaamay nasaraan, ñëpp apprécier ko. Kon ci ñaareel gu pàcc gi xam naa ci wolof lañ koy def, ndax borom bi dafa àtte ñu def mu doon bésub cant, mu doon bés boo xamante ni foog naa ne bi ñu tàmbalee ci ngoon ba léegi tudduñu fi wala waxuñu fi lu dul lu jëm ci Yàlla. Buñ ko waxee ci kàllaamay nasaraan, njort naa ne lu war a mën a nekk la ci olof, ndax ñu bari ci ñun tamit olof la ñu ëpp lu ñu dégg. Su ko defee bu ñuy wéyal loolu ak saa dinañ jox sunu kanam benn jëwriñ bu jógee ba Allemagne wala boog Italie, Baye Mamour Dramé. Waaye laataa loolu dañuy jox sunu yaay booy boo xamante ni mu ngi fii ci ñun, moom tamit di bay liggéey bu am solo, doon góor Yàlla bu mag a mag a mag, ñu koy naan yaa ummi gumbala. Akasa mu am liggéey bu mu yor côté daaru, ci jumaayu daaru ji sax la ñuy wax. Xam naa ci lu gàtt rek dañ koy bëgg a woo mu sànni ci lu gàtt, maanaam tey kàddu yi nga xamante ne bëgg na koo sànni ci côté boobu, liggéey boobu muy amal ci jumaayu daaru ak xëy na li mu ci namm très rapidement laataa ñoo jox kàddu gi Baye Mamour Dramé mi jógee ba Italie. Kon yaa ummi Gumbala, ñu ngi lay ñaan xakka saayikun nga jege se. Su ko defee ak saa ñu jéem a gaaw rek laataa waxtu bi di ñu xoj ba heure bi ñu àgg ci balaa Baye Mamour di jël kàddu gi. Kon bisimilah yaay booy.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di nuyu kullukum rek bi ñu sant Yàlla suñu borom, julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, Sant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ñaanal Seydina Alioune Cissé mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ah, ñun nag suñu wax du bëri, lu jëm ci wàllu jumaa ji rek mooy sunu mbëbët, nekk sunu yitte. Yàlla def na commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla sunu borom ci kàttanam ak mbaaxam yeggali ko ak alhamdulilahi rabbil alamina, ba jël caabi yi jébbal ko Seydina Alioune Cissé ba mu inauguré ko, ànd ak njaboot gi yëpp, zahir beeg baatin bi. Xam naa bu ñu mënoon projeter rek image yi, ñu gis jumaa ji fu mu toll. Commencé woon nañ ko, waa joxe naa image yi. Waaw, commencé woon nañ ko depuis 2019. Yàlla def biñ koy samp, wax dëgg Yàlla mbooloo mi bëri woon na daaru. Ci ndigalu sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér, joxe woon ndigal ñuy tabax jumaay njaareem bi la ñuy def daaru. Liggéey bi nag léeg-léeg mu dem, léeg-léeg mu taxaw, ndax doole ji moo mateegul, wax dëgg Yàlla. Mais fi mu ne nii taxaw na. Ñu bëggoon woon rek liggéey bi fu mu toll. Kuréel bi ñuy wax Daaru ci Kanam nag day def at mu jot ñu dajale mbokk taaliba yi, dajale fin d'année bi, décembre, ñu xayma lu ñu am. Bu ko defee ñu daal di yóbbu ki sang bi Seydina Alioune, bu ko defee liggéey bi daal di dooraat. Am na mbokk taaliba yoo xamante ne aussi dañuy jaayante, yëkkati seen ñaq di ci barkeelu ci jumaa ji. Loolu yépp ñuy boole muy liggéey. Léegi nag Yàlla def na 2024 bii ñu génn, def nañ suñu xayma ba am suñu as tuut bu ñu jébbal sang bi. Léegi ziyaaru daaru bi la ñuy xaar. Bu jàllee rek, incha Allahu rabbi, liggéey bi dana tàmbaliwaat ak li nga xamante ne jot nañ kaa dajalee gum. Di wax rek mbokk taalibe yi, ku ci bëgg a barkeelu rek mën na ci barkeelu, ndax affaire yi xaalis bi Serigne Saliou Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé moom moo ko yore, rakkam di bàyyilaat nekk daaru, moom it jiite liggéey bi. Donc indi naa tuuti ay photo, xam naa vidéo boobu kiiwul, jàppandiwul, mais photo yaa ngi nii. Fii la jumaa ji toll. Wax dëgg Yàlla taxaw na. Léegi numéro sëñ Saliou moo ngi ci, ak turam laa ci def ak numéro téléphone am. Képp ku ci bëgg a barkeelu rek, sëñ Saliou boo ko yónnee, façon moyen envoi yëpp, buñ ko yónnee rek dana ci jot incha Allah. Te bu ci jotee directement ci liggéey jumaa ji la jëm. Xam naa après rek buñ ko mënee distribuer, voilà, comme ça nit ñi am numéro sëñ Saliou. Lii aussi ay kii la, carte barkeelu yu ma ëndaale woon. Am na gaa ñu ci jot a barkeelu gum. Xam naa buñ ci mënee distribuer tuuti ci salle bi rek, ku bëgg a barkeelu ci liggéey bi, nga xamante ne lu ñu fi dajale rek directement ci sëñ Saliou Cissé la jëm, mu jëm daaru ci jumaa ji. Parce que comme ni ma ko waxee rek, après ziaru daaru bi, incha Allahu rabbi, lañ bëgg a tàmbaliwaat liggéey bi, lépp rek jëm ci borom daaru ngir taaral dëkkam ba. Donc xam naa du ñu guddal bara, ñi ngi sant bu baax a baax ci teewaay bi, di leen jaajëfal ci liggéey bi, di sant aussi Omar Anne, di la sant bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp, di tuub nag, di jégalu bu baax a baax ci kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu.
Jërëjëf sunu yaay Ami Gumbala, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant, waaye it di wane waat wala boog di bamtuwaat xakkasaay kon pas-pas bi nga wane ba fii nii, ndax ku ne jumaayu daaru njorta naa ne xakkasaay kon ñëpp buñ ko xamul dégg nañu ñu mos caa wax. Su ma juumalee sëñ Mountakha Bachir Mbacké jotoon na fa ñëw sax ba am lu mu ca barkaatu woon, wala boog mu jotoon ca yëkkati kàddu foofee ca jumaa jooju noonu. Kon bu Yàlla àttee mu jaaree ci yow nga am projet xakkasaay kon ñu war ca mën a gën a mëyal liggéey bi wala mu gën a mën a sori, loolu dañ koy rafetlu bu baax, di la ci sant tamit, di gërëm bu baax a baax xakkasaa ci pas-pas bi nga wane, ndax daaw defoon nga ko, ren ñu àggaat nga delluwaat ko. Kon njort nga ne njort nañu ne bëgg nga ne xakkasaay kon mu gën a jëm kanam. Kon yaay Ami, ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di amaat mbégte ak contentement, di fësal tamit maanaam tey pas-pas bi nga am ci yéene bi ak liggéeyu Cheikh Moussa li nga ci bëgg. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax yaay booy.
Comme niñ ko waxee sànq rek, dañu ne woon dañu jox kàddu gi ak saykon Baye Mamour Dramé, moom tamit mu féete fii ci diaspora bi, nekk ci Italie, di fa bay liggéey bu am solo. Foog naa ne daje nañu Espagne, daje Italie ñaari yoon, daje waat fii ak saykon ni ki tey. Am rôle bu am solo boo xamante ne mu ngi koy wëyal te di ko doxal ci biir univers Njambe, rawatina fii ci biir Europe. Kon bu Yàlla aatee ak saykon mu teew tey, te bés bi du dara lu dul bésub tudd Yàlla, bésub cant Yàlla, bésub waxtaanee Yàlla. Am koo xamante ne mu ngi sunu biir tamit, ni ko Baye Seydina defee sànq ci kàllaamay nasaraan, war kaa mën a defee noonu ci biir olof, mu gën a yee jaam ñi, gën a xakkasaay ko wax leen loo xamante ne dina dugg seen nopp, su ko defee mu mën a doon njariñ ci ñépp. Kon dañ koy woo xakkasaay kon mu jege see Baye Mamour, gën a yaatal, gën a xakkasaay kon wéyal liggéey bi nga xamante ne di liggéey bi Cheikh Moussa. Kon dañ koy jox rek xakkasaay kon kàddu gi mu wéyal ci wet boobu noonu ci kàllaamay olof. Baye Mamour, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.